Asalaamaaleykum mbokk internet ñu si suñu réseau Ndaw ñi TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen di dalal. Tey nag ñu ñëwoon fii si marché Gandiaye bi di poser quelques questions sur augmentation prix yi, di ko laaj commerçant yeeg commerçante yi, père de famille yeeg mère de famille yi, client yeeg cliente yi. Ñu teewlu kenn si jaaykatu tissu yi si micro Serigne Khadim Niang.
Augmentation prix bi ni mu demee, naa ñu koy dundee?
Waa, prix yi yokku na de, mais clients yi am na ñoo xam ne ñu comprendre ne prix yi daa yokku, mais am na ñoo xam ne duñu comprendre. Mais ñu ngi sant Yàlla daal, parce que clients yi ñu am daal, ñu ci ëpp daal xam nañ ne prix yi dafa yokku.
Ok, mais prix yi ni mu yokkee nii, est-ce que ni ngi si mën a génn soo leen jëndee seen?
Waa, d'accord, dañ siy génn bu baax sax. Comme ça liñ doon jaayee la ñuy yokk rek.
Te du yàq dara si leen jaay?
Déedéet, du yàq dara si suñu jaay te du yàq dara si suñu client.
Yow tey ku bëggoon ñëw sa place bi taxaw fii, muy def wala say coordonnées?
Man maa ngi nekk fii Gandiaye, en face poste bi, tudd Zeyna, fii ci arrêt Jakarta bi, ci bàjjanu gox bi, fii ci arrêt bi. Ñu bëgg a ñëw rek, soo wàccee fii si taxi bi lay wàccee, boo laajtee bàjjan Zeyna wala Zeyna rek, dinañ la wan sama place. Sama bitik bi bu la.
Saay buñ fi ñëwee fii la ñuy jëndee ci yu baax yi, dalay jaay, dalay neexal, waxtaan bu rafet, ngeen di reetaan di fo, te boo ko lebee du la mus a weeje ji fenn. Te saay boo amee saxaar boo ñëwee, mbaa nga am sa xew boo ñëwee, mu defaral la ba mu baax te kenn du la xamal. Kon nag client rek loolu la mënal client di moromam, waaw.
Yàlla def na ma si ndax moom ñoo si arrêt bi bu baax la, te am na yërmande si nit, amul benn problème. Fi la ñëpp di capturé, lu borom baax la daal. Moom Yàlla def na ba yàgg ñoo xamante sax man ak moom, mais man moom dama ko def ko sama ma def sama marché, mais bu baax la.
Ah waaw, noonu rek la ñuy def gannaaw bañ jógee si place kii di Zeyna, di laajaat beneen vendeur de tissu, moom tamit nan lay dundee augmentation prix yi si micro Serigne Khadim Niang ba léegi.
Ak augmentation prix bi, yow noo koy dundee?
Métti rek, métti na ci ñun trop trop.
Est-ce que yéen a ngi ciy gën a comme noo leen si doon génnee bu njëkk?
Non, changé moom daa changé complètement. Njaay moom instant bi amatul jaay, xanaa dañ koo miin rek.
Waaw, ak tabaski bi di waaj nii, yéen est-ce que seen boutique yi commencé augmenté wala yokku leen seen bagage?
Yokku nañ bagage kay, yokku nañ bagage bu baax a baax.
Yokk bi si kaw la commencé wala si yéen a ko yokk?
Déedéet, ci kaw la commencé. Ñun luñ doon jëndee, léegi prix bi daa yokku, augmenté.
Est-ce que client yi ñoo ngi def si def ba léegi?
Non, client yi mu ngi wàññiku, ndax instant bi boo voile bi mètre 600 lañ ko doon jaay, waaye client yi buñ ñëwee fekk ñu yokku 700 wala 800, ñoom dañuy naan loolu daa seer, xam nga miinuñ ko daal. Waaw, te fekk ñun nag loolu kese lañ mën a jaayee ba génn.
Kon looy wax waa ministère de la commerce ñu ne si wàllu finance ñu leen mën a jàppale yéen?
Xanaa ñu jàppale ñu rek, même bu ñu financé wu tamit ñu wàññi bagage.
Ah waaw, mbokk internet yi, noonu rek la ñuy def di wéy di taataanaat yeneen kaddu, di laajaat tamit ñii di jaaykatu légumes yi. Dafa mel ni ñoom augmentation prix yi dal na leen bu baax a baax sax. Waaw, ñu teewlu ñenn si jaaykatu légumes yi si micro Serigne Khadim Niang, ànd seeg caméraman am Modou Sène.
Vraiment instant yi métti na trop, métti na trop. Da ngay jaay ba pare war a verser, da ngay perte versement. Maanaam soo paree da ngay dem léegi dolli sa versement, dem fay Kaolack. Vraiment loolu instant yi njaay pertement la nekk jamono bi, jamono bi dara neex, dafa métti instant yi. Da ngay toog rek, xam nga rek góor Yàlla moom, xam nga tout le temps rek góor waa moo ko war, waaye instant yi métti na quoi, tout le temps ñoo koy jooy. Xam nga nguur gi nii, xam nga su mënee jàpp mu jàpp si, xam nga ndax instant yi loolu métti na trop. Jaay boo xam ne instant yi jaayu pertement, maanaam plaisir la si am nit, maanaam plaisir la am si njaay bi nii rek, amatul dara. Jaay métti na quoi, métti na trop. Amul ci nga xam ne maanaam mën nañu jàppale it, maanaam ñu wàññi ko quoi, lépp a seer instant yi, lépp lañ yokk, diwlin lépp dara, xam nga maanaam gars yi la lu ñu si mën a jàppale daal, xam nga jàppale si quoi, ndax ay góor Yàlla lañ, xam nga te ñun liggéey lañ yaakaar, xam nga waaye liggéey bi maanaam li ko gàttal, li ko guddal, li ko gàttal daal, liggéey bi liggéey pertement la instant yi, mënoo liggéey ba am ci dara. Liggéey am moom instant yi jeex na Sénégal, mais instant yi moom vraiment jeex na fi moom. Waaw, waaye nag xëy na Yàlla baax na, nañ tàqale xëy na ba kanam bés bi da mos a wàññeeku, waaye instant yi moom tar na trop. Instant yi njaay bi moom amul leen lu gën ni sax da nga koy bàyyi instant yi, waaye soo ko bàyyee doo am foo jëm, waaye soo amee foo xam ne soo ko bàyyee ni foo jëm nag da nga koy bàyyi jëm fa. Waaw, gis nga noonu la fa demee rek. Waaw, vraiment waaye métti na trop.
Ok, kon bañ yokkee njaay mi léegi, ñoo ngi laaj loo leen di proposé pour état bi jàppale leen.
Waaw, état bi bagage bi moom su ko mënee wàññi moom, xam nga loolu dañuy gën a trop. Waaw, ndax maanaam su ko wàññee noonu, ndax ñii suñu waajur ñoo jënd si bagage yi, Ndax ñun ñuy ay doomu Gandiaye lañ tey, suñ sañoon tey kilo supame 100 lay jar, kilo jaxatu 100 francs, ndax ñun ñu ni suñu yaay ak suñu rakk ñoo ko jëfandikoo. Waaye njaay bu seer bi ñuy jaay nekk loo xam ne gënal nañu, xam nga. Waaye xam nga rek, am daa nekk loo xam ne il faut nga def ko, xam nga, beneen sax pour mun see gën quoi. Soo ko deful doo si gën. Waaw, ndax bagage instant yi li mu seer moo tax maanaam ñu augmenté maanaam suñu prix pour yokk pour mun see gën a pour am versement. Waaw, am na loo xam ne soo ko jëndee it, soo jëndee lu seer jaay lu yomb it, foofu doo si gën a, te boobaa da nga am ay bor, te boobaa mun na la denc si kaso bi, mbaa mun na la tëj si kaso bi, mbaa diw lekk na alal jàmbur, ndax nga jar ko si. Moo tax soo yoree ay bagage nag moo gëm sa bopp it, ñu ngi ko jëndee it yoree doomu aadama yi, waaye doomu aadama yi dañuy yoree yow.
Yéen seen prix yi ñoo augmenté wala?
Déedéet, suñu def fi ñu koy jëndee dafa yokk. Léegi ñu ñëwee tamit dañ koy yokk. Jaay ba ci dara ñooñu bu ñu yokkee nga yokk.
Est-ce que yéen ba ngeen yokkee prix yi, yéen a ngi gis client ba léegi?
Gis ñu suñu bopp.
Maman, liibar bi ñaata la?
Léegi yéen gëj ngeen gis seen bopp depuis ba ngeen yokkee prix bi?
Ba tey tey. Ah, xanaa ñu jéem a wàññi rek, jéem a wàññi lu ñu jéem a wàññi tamit dara. Sénégal moom boo xam ne benn ñu ñëpp fi lañ yaakaar, maanaam li ñuy liggéey ñun moom lañu yaakaar, ñu teralee suñu njaboot. Bu méttee suñu côté day métti ci yëpp. Macky Sall wàññi dund bi, wàññi bu baax a baax, maanaam dëkk bi métti na lool.
Awaa mbokk yi, noonu rek la ñuy def di wéy di dem di teewlu kaddu yi si yenn si jaaykatu jën yi, di leen di laaj ba xam lan mooy sababu augmentation prix jën yi, te tamit di leen laaj lan mooy sababu yenn si jën yi commencé ñàkk.
Mu mën a jàpp ne surtout xam nga comme nawet lañ toll, xam ngelaw yi ñu doon si géej loolu day waral tamit jën ñàkk. Moo tax si taw tamit moo tax ñu dund nangu dem géej boole ko problème tamit bu yaa ngi dégg gars yi ñu coow ne dañoo jaay géej affaire yooyu. Su ko defee bu fekkee tamit moo tamit am comme moyen yoo xam ne day mën a dem géej mbaal wala am ko surtout tamit nawet bi affaire ngelaw li xam nga tamit jën day jafe. Ak surtout li gën a yokk mbir mi tamit moom mooy problème bi daal, moom mooy comme problème jën ñu yàq jën dafa yàqu, maanaam lu mel ni kii comme kii accident moo ko mën dem si géej comme wàllu boobu.
Problème boobu am lu ko waral, cause bi lan la, cause bi fan la jógee?
Waaw, cause bi xanaa comme si man li ma jàpp si sa wàll moom mooy comme wàllu comme kii bi comme nga xam ne dañoo jaay géej, xam nga ñu jaay géej, ku jaay géej état moo jaay géej. Man la nag moo waral kii bu dee nawet nag comme toll nii, xam nga bu dee nawet la si taw, xam nga dënn yi mooy kay suñu moor kenn du géej. Problème bi mooy bu kon nag mooy xam ne da nga dem géej am problème gilet, su fekkoon da nga am sa matuwaay yu mot si nawet nii da nga mën a am sa matuwaay ay gilet wala loo sauvetage dem géej dem géej. Bu dee comme wàllu géej moo tax nag géej comme soo xoolee jën mu seere nii, bu njëkk dañ doon jëndee yaboy comme ay 15 000, mais lu mu gàtt gàtt yaa ngi ko jëndee ay 40 000 wala 35 000. Lu ko waral mooy ak gars yi ko soxla tamit dafa bëri léegi. Su ko defee nag mooy pour gars yi bu ko dañuy jógee ba réew mi ñu jënd si di dimbali seen réew day waral mu
Métti lool. Fii daal mun naa ne dara yombatu. Jën yaag, ceeb baag, diwlin baag, légume baag, lépp a cher. Ñun borom kër yi yëg nañ ko à 100 % wala 200 %. Métti na trop suñu këriñ sax dafa métti, bala nga koo am da ngay sonn, te matt fu mu toll nii kenn amatu ko, parce que lépp a cher sëñ bi. Wax dëgg de, xaw ma nag wax dëgg lu ko waral, mais métti na de. Bon, ñii ñoo ngi naan guerre bala Ukraine, ñii daal façon lu nekk daal da nga koy dégg, mais daal métti na vraiment. Sëñ bi, métti waay kay, xam nga ne sa looy dund te mu métti kay, xam nga ne moom métti na, métti na rek lañ koy mën a wax. Wallaahi, nan la ñuy dundee leneen lu mooy métti na, métti na, métti na lool. Waaw. Bon, état bi daal lu ñuy lancé daal si état bi, ñu jàppale ñu. Ay borom kër yu ndaw lañ te charge yi métti nañ, dañoo am njaboot te lu bootu suñ ginnaaw dafa bëri lool car macha Allah. Yaay yeeg, baay yeeg, nijaay yeeg, bàjjen yeeg, ñëpp dañoo bootu suñ ginnaaw te ginnaaw Yàlla ñun lañ yaakaar. Dagoon suñ sago daal, wax dëgg ñoo ngi lancé monsieur le président Macky Sall, nu mu gën a mën a wàññee mbir mi dinañu gën a lool, mu wàññi ceeb bi, wàññi diwlin bi, te baykat lañu tam teg si, te gerte gi cher na, engrais bi cher na, dugub ji moo ngi dem ci kilo 100 fu mu toll nii, mboq kilo 100. Kon xam nga ne mbir mi métti na sëñ bi, mbir mi métti na de, nañu jàppale si lépp. Merci beaucoup. Waaw, yéen itam ñoo ngi leen remercier bu baax. Message bi nag na jàll direct ci monsieur le président de la République, mu dimbale ñu. Ñun sonn nañ fii de, ay baykat lañ, mais kilo 100 la ñuy jënd.
Ah waaw, dafa mel ni lii di augmentation prix yemul rek si ñi nga xamante ne ñoo di jaaykatu légumes yi ak jaaykatu tissu yi, dem na sax ba si ñi nga xam ne ñoo di réparateur téléphone yi.
Asalaamaaleykum grand.
Waaw, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mën nañu xam tur bi?
Waaw, Saasi bu.
Asalaamaaleykum.
Saasi bu Mbaye.
Ama deuxième.
Bon, technicien en réparateur téléphone, en même temps vente accessoire.
Gis nañ ne accessoire yi tamit ñooy commencé yokku, réparation bi commencé yokku, lu waral?
Bon, comme ni àdduna bi ni lépp demee rek, fi mel nii comme ni yeneen matériel yi yokkee, fi mel ni accessoire yi dañoo am sérieux problème parce que lépp a yokk, muy écran yi ñuy liggéeyee, chargeur yi, casque yeeg yëpp, lépp a yokk instant yi. Wax dëgg Yàlla, bagage yëpp a yokk, franchement parler.
Yéen noo leen dundee méttiwaay liggéey bi? Parce que des fois yan méttiwaay ngeen ciy jànkuwante?
Bon, premier problème bi ñuy am mooy que exemple tey boo doon jëndee écran 1000 francs, di ko monter say client à 2000 francs, di ko monter say client à 2000 francs. Léegi bon, ñu yokk ko à 2000 francs. Léegi yow boo demee nga jënd ko 2000 francs, boo ñëwee bugg a imposer client bi 3000 francs, day yaakaar ni bon ci yow la quoi, te alors que matériel bi moo yokk. Problème bu moom dañ koy am tellement que mooy loolu. Même accessoires yi, casque yi, dañ ko doon jënd à 800 francs, jaay à 1000 francs. Léegi da ngay dem fekk mu yokk à 1000 francs. Léegi yow soo ko defee, boo ñëwee boo changé prix rek, client yi yow la ñu teg tort bi, alors que du yow.
Yooyu problème rek ngeen di jànkuwante ak client yi?
Bon, client yi moom problème yi du jeex, client yi moom problème yi du jeex. Comme ni ma koy expliqué démb rek, am naa genre cas bu demee noonu, parce que da ngay jënd matériel bi Kaolack, écran bu ñu la koy jaay, bu ñu la ko garanti, exemple nga dem jënd ko à 15 000 francs, ñëw monter ko client bi à 18 000 francs, mu dem suba gannaaw suba affaire bi am problème ci loxoom, mu ñëw bugg la koo teg quoi, yow mi nga xam ne yaay technicien bi, alors que yow bi nga ko koy jox mu ngi normal. Dèjà loolu problème la. Bon, ak yu bëree bëri, ah, da ngay réparer nit sax téléphone comme place chargeur rek yooyu, nga réparé ko ba essayé ko, mu leer ko ne lii dox na, mu dem 2 jours, 3 heures, forcé chargeur bu dammee, du am grandeur ñëw ko ne la dafa damm, dama bëgg a fay nga defal ko. Non, mais dala koy bëgg a joxaat yow nga defaraat ko, du la fay. Loolu aussi problème la, genre problème la noonu rek la ñu am.
Yan message ngay lancé?
Bon, di wax bon population bi comme Gandiaye, Gandiaye lañ dëkk, ñun moom la ñu am, ah, fii la ñu am. Bon, dañoo jógee Dakar, ñëpp xam nañ li ñu mun a am Dakar mënuñ ko am fii, mais dañoo ñëw pour participer suñu développement dëkk Gandiaye, maanaam bàyyi fépp ñëw fii pour liggéey. Di wax population bi aussi ñu jàppale ñu rek te di dawal compréhension ci liggéey bi, te xam ni maanaam liggéey bu ni doomu aadama munti nekk rek day am gàllankoor. Bu gàllankoor amee, ndok-ndok am, ñoom ñu comprendre xam ne ñi dañoo ñëw pour participer ci développement dëkk bi muy Gandiaye, parce que moom lañ am te jaral nañu lu nekk.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal. Yan dernier mot nga wax?
Bon, di leen sant te aussi yéen di leen encourager, yéen ñi nga xam ni yéen a ñëw seet suñu tey, parce que mënoon ngeen a jàpp aussi que ça si benn élément la boo xam ne nii bon yorul dara, day taxale naam naa ko duñ ko seeti, mais kon bu ngeen amee courage ba ñëw seet ñu aussi, dañ leen di remercier, di leen sant te aussi di leen xamal ne li ngeen def ni aussi si def da ngeen di participer si développement dëkk bi. Mooy comme li ma fi indi rek tey, bu la neexoon mun nga génne dem feneen seeti ñeneen ñoo xam ne ñoo ma ëppale, mais yow bon nee nga saa si Gandiaye la dëkk te mu ngi ñëw Gandiaye di liggéey Gandiaye. Kon man aussi bu ma amee ku ma interroger ci moom laay dem. Loolu taw feex la, loolu dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, di wax ñëpp nag ñu jàpp rek teew bàyyi te xam ne dëkk bi suñu dëkk la. Waaw, bu demee ñun la demal aussi, bu suuxee si ñun la suux.
Ah waaw, noonu rek la ñuy def gannaaw bañ jógee si kii di Saasi, di laaj ñi nga xam ne ñoo di jaay prêt-à-porter, ñoom tamit naka la ñuy dundee augmentation prix yi.
Augmentation prix yi de moom ñëpp ko yëg, ndax ku jënd yëg nga ko, ku jaay ko. Jaaykat yi da ngay jënd, da ngay dem ba nga loo doon jëndee 100 dem di ko jaay 750, tu seras obligé pour jënd ko, te boo ñëwee pour di ko jaay da ngay am problème, parce que client détaillé ñoom xam nga li ne ci yow nekku ci ñoom. Danaan la rek nangam laa ko daan jëndee, bu ko defee bala ngaa jaay sonn. Bon, ci alimentation yeeg bagage yëpp nag, comme ni ngeen ko xamee, vraiment njënd meeg njaay mi am na problème tout court quoi actuellement.
Est-ce que loolu du dàq client yi?
Waaw, da ngay maslaa rek di liggéey fexe ba jaay rek, mais pour nga am nag bénéfice comme ni nga ko doon amee day daal di jafe. Parce que ni ma la ko waxee, boo daan jëndee 150 di jaay 200, soo ñëwee ñu ne jaay 200, nga ñëwaat jaay plus lu ëpp 200, day daal di jafe, problème loolu la. Waaye nag quand même ñu sant Yàlla.
Ban message ngay lancé autorité yi pour ñu jàppale leen si njaay?
Autorité yi xanaa ñu fexe ba wàññi taxe yi rek, leneen li ci war a tegu pour bagage yi marchandise war a jafe. Léegi état bi yokk ay subvention rek, yokk subvention yi. Waaw, ñu bëri bu ko subventionné am na nu muy demee, lu mu doon jaay 200, bu defee par exemple bu ko subventionné ak 800 francs, 200 yi état bi dindi ñu ko, boobaa day tane.
Dañu bu dawal yërmande rek, bagage wartu mën a cher. Sénégal normalement seen bagage ak cher sous région bi, ñun ñoo ci gën a cher bagage. Au contraire, ñun ñoo war a gën a yomb bagage. Sous région bi, réew yi ñu dendal nii, ñoom nag am nañu port international, aéroport international, seen lépp fi lay jaar, seen produit yi importé lépp fi lay jaar. Kon Sénégal normalement war na suñu bagage war na cher. Nga dem Gambie ñu gën a yomb bagage, nga dem Mali, Guinée ñu gën a yomb bagage. Kon nañ xoolaat suñu bopp. C'est la vérité, wax dëgg Yàlla.
Ban dernier mot ngay wax?
Sama dernier mot mooy que Dieu Yàlla na Yàlla dimbali.
Prix yi dafa mel ni dañoo augmenté yére yi yëpp, yéen nu ngeen koy dundee?
Waaw, dëgg Yàlla, prix moom dafa cher trop, parce que bu yokk loo doon jënd ay 1750, presque léegi 2000 nga koy jëndee. Loo doon jëndee presque 2000, yaa ngi koy jëndee presque ay 2500 wala ay 3000. Prix moom yokk na trop trop sax.
Nu ngeen dundee prix augmentation prix ak client yi?
Métti métti na trop trop, parce que client bi nga xam ne da nga koy jaay démb 2000, mu ñëwaat tey nga ko jaay 3000, day métti. Mais dañuy waxtaan ba bëgg a dee, mais mooy loolu daal, métti na trop.
Loolu day dàq seen client yi wala?
Waaw, am na client yoo xam ne dañuy ñëw xàcc, nga jaay leen pare, ñu ne lii laa ko jëndoon, boo ko mënoon nga bàyyi ma. Ba ngay obligé ñu bàyyi leen ñu dem, parce que doo si am dara, 50 rek nga si am.
Ban message ngay lancé?
Waaw, message bi may lancé rek mooy autorité yi dimbali ñu rek, parce que jàpp naa ne affaire bi du fii quoi, ci kaw la. Parce que gars yi war a indi bagage, ko ci waat naan la li ma ko diyee si port bi dafa métti, ba tax ñoom dañ ciy yokk. Te tamit ñoom bu ñu yokkee, am na sax client yoo xam bu ñu ñëwee mooy loolu day métti. Ñàkk léeg-léeg sax yow yaay gën a perte ci ñoom, parce que ñoom duñ la lebal, dañ lay jaay. Boo ñëwee léegi am na client yoo xam ne mooy loolu métti trop. Ñuy ñaan daal ñu dimbali ñu, rawatina autorité yi ñu ci war a mën a gën a jàpp, parce que ñun bëgg nañoo liggéey. Ay jeunes yoo xam ne suñu bëgg a toog fii pour liggéey, mais mooy loolu, ñu ñuy téye, prix yi yokk, njaay mi mooy loolu, affaire bi dara doxul.
Ban dernier mot ngay wax?
Waaw, dernier mot mooy wax rek moo ñu jàppale jeunesse bi, parce que bu ñu nee dañuy jàppale jeunesse bi, te tamit jeunesse bi nga xam ne dañu pare pour liggéey te mënuñu leen a jàppale ci dara, dafa métti. Parce que dama jàpp ne gouvernement bi su fekkee ne bëgg a jàppale comme ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, jógee fu sori ñëw di liggéey si, transport bi day métti, bagage balaa ñëw da ngay fay lu métti, transport dafa métti, parce que chauffeur bi lay indi day wax ne la ci yoon damay dafay joxe lu seet, day métti. Boo ñëwee fii nii, yaa ngi gën a xam, léeg-léeg da ngay ñëw ci luuma boo xam ne fi ngay lal mooy loolu day tax te obligé bale ko tam juuti tuuti day taxaw laaj ñu jox daal ñu jàppale luuma yi daal. Dëgg fa Yàlla, dem ko ci luuma yi daal, ñu ngi ñaan ñu jàppale leen bu baax a baax.
Noonu rek la ñuy def di wéy di dem di dem si ñii nga xam ne ñoom ñoo di tailleur yi, laaj leen ñoom tamit naka la ñuy dundee augmentation prix yi ak tamit naka la ñuy waajalee lii di Tabaski bi.
Augmentation alimentaire bi comme dund bi.
Dund bi métti rek, métti rek, waaye nag Yàlla def na ñu ngi koy gérer ndànk ndànk, Yàlla ñu ci suturaal. Métti na nag, waaye ñu ngi ciy sant suñu borom, comme Yàlla moo ñu ko dogal nag, jaam ñi mënuñ ci dara, waaye métti na lool, tellement que dafa ëpp lool sax, lool sax.
Yéen ngeen nekk tailleur, Tabaski bi di waaj, est-ce que yéen a ngi préparé waajtaay Tabaski?
Waaw, bien sûr, ñu ngi koy préparé, ndax li tax ñu di ko préparé dafa nekk loo xamante ne ci ko Yàlla la jógee, kon mënuñ koo ñàkk a def. Lu mu métti métti tam dinañ ko def.
Ak waajtaayu Tabaski bi nii, yéen ñu gis ne yéen tailleur yu ci bëri doo leen di yomb a pare seen yére, luy waral loolu?
Waaw, xam nga doomu aadama moom amoo kenn ku dul say moroomu nit. Di nga xat ba baale, waaye nit ki su ñëwee ne la faw nga dimbale ma, yow kese yaa may ñëwal te mënoo ci dara tam, di nga jéem a jël ñaw bi pour dimbale ko. Su nekkee nag Yàlla dala caa teg nattu, da nga koy xamal ne mënatu la baale, waaye da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu pare, ndax doo bëgg kenn ku des.
Waaw. Yan jafe-jafe ngeen di jànkuwante seen métier?
Suñu métier bi fi mu toll nii, client yi nga xamante ne daal du ñuy ñëw heure, dañuy bay ba dernier moment ñu doog a ñëw, kooku moom coono la. Te doo leen mun a gàntu, doo leen mun a da ngay ñàkk pexe jël li nga ko jël.
Loolu daal jànkuwante ngeen ci am si biir métier bi. Yan mooy dernier mot yi ngay wax?
Dernier mot yi may wax mooy xanaa leen rek di sant samay client ak samay nit ak samay am di jàmm, di leen baalu ak di leen baal ak, ndax ñàkkul maa ngi def erreur boo xam peut-être du ma ko yëg wala duñ ma ko wax, du ma koy bëggee noonu. Loolu maa ngi leen koy baalu, boole ci di gërëm samay apprenti yëpp, di jëlee ci kaw ba ci suuf, képp koo xam jaay na ci place bi da lay la sant, maa ngi lay sant bu baax.
Gërëm tam ñi nga xamante ne jot naa leen ñaanal ak ñi nga xam ñaanal leen, fu ma toll di leen ñaanal ñuy dem.
Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi ñu toppoon fii ci chaîne Ndaw ñi TV, di leen di wax dina ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo di wax li nga xam ne moom moo di waajtaayu tabaski bi, ndax xar yi tamit seen prix yokku nañ wala déet. Jaajëfal nañ leen ba beneen vidéo.